Dégg. Bon, te mooy li may wax. Parce que tey mbër yi ñu ngi fi, des fois nga dégg ñu wax si ñoom ñoo xamante ne nii yow dafa lay yéem, yow en tant que technicien. Yaa ngi dégg? Parfois nga gis benn, bon, ku analyser loo xamante ne tegul fenn. Yaa ngi dégg? Parce que man mënuma comprendre mbër daan mbër fëgg sa dënn. Yow ñu daan la, nga naa kii moo kii dañ ko defal leex, dañu jël lee ma dañ jëlale yow ba ngay daan kooku. Kon kooku yow lan nga def? Nit da ngay honnête quoi. Yaa ngi dégg? Parce que fi daan ak daanu ñoo fi. Parce que am na technicien yoo xam ne, par exemple, loolu yow mbër mi noo taxawee si làmba ji rek, ñoom dañu koy gis. Parce que am na ñoo xam ne ragal moo leen di daan, ñàkk ñeme seen adversaire. Ñenn ñi pat sëriñ mun na leen jàpp, mun nañ ko xam. Nañ koy xamee parce que tey fu garde war a taxaw, garde bi taxaw fa, nga gis ñu dóor borom ba pare muy door a réactionné, kooku mun nga ne sëriñ daf ko jàpp. Mais koo xamee ne bu ñu mébee nga daw. Ba pare naa gisoo.
Gisoo ki may bëre.
Gisuma ki may bëre, loolu c'est faux. Da nga ñemeñul borom, koo ñemeñul noo koy daane?
Noo ko ñemewul doo ko daan.
Ah.
Mbër boo ñemewul doo ko daan.
Man moo tax surtout su may ñi ma yor dama leen di wax ku ngeen si jël na fekk ngeen ñemee ko, parce que koo ñemewul doo bëree moom. Te loolu am na si.
Koy bañ mu daan la, bul jël avance am.
Waaw.
Ak moo leer.
Bon, mais Lat loolu rek mooy catam des fois.
Manque de audace.
Voilà, mais mën na xeex, mun na bëri, mun na bañ, parce que boo xoolee Papa Sow dam ye dëgg la ko daane. Yaa ngi dégg? Bon.
Plaquage bi.
Waaw.
Balaa Papa Sow di comprendre dafa daanu ba jaaxaat.
Waaw, si, waaw, parce que attaqué na ko mu daw. Papa dafa def gauche gauche droite mu daw. Yaa ngi dégg? Bon, neex na, Papa day dolliwaat. Gis nga Papa, bon, Papa dafa ñëw rek mu jeex moom wéeru ko. Parce que ba muy dal si kawam boobu presque Papa taxaw. Waaw. Bon, Mais nag mu ngi bëre koo xamante ne bu merul, ku naqari jëflante lay doon Eumeu Sène.
Looloo leer.
Parce que dama ne la Waaw, parce que Eumeu toll nay temps.
Bu taxawee rek serein. Mais moom day jël initiative nag.
Waaw.
Eumeu day bëri.
Non, déggoo li ma la wax, parce que Eumeu te li gën a garaaw, Eumeu day bëre tànk, dafay song. Waaw, c'est que toll nay temps sax song bi xawoon na ko wàññi ndax xeex bu bari. Parce que Eumeu dafa mosoon bëgg a xeex. Waaw, man yàgg Eumeu yàgg.
Ay dóoral ma dóor.
Non.
Genre yooyu.
Moom yooyu la gëmoon.
Affaire de guerrier.
Waaw.
Waaw, mais nag dafay màgg am maturité.
Bëre
Am na loo xam ne fougue de jeunesse moo la koy yóbbee.
Voilà.
Mais am na loo xam ne boo dee ba mature, day dépassé loolu.
Waaw, te gis nga sàcc bi mu sàcc Lac de Guiers seen combat.
En 2012.
Voilà.
Sonal sa bopp.
Parce que
boobu Lac door na ko ku kang.
Waaw, mais nag xam nga lu Xam nga lu daan Lat?
bi teppeeku.
Ku booba daan Lat, parce que ama xam nga mu ngi réclamé ne arbitre bi def soufflé. Lat dóor ko. Yaa ngi dégg? Xam nga si instant boobu la dem faju ji.
Boobu lèvre bi teppeeku.
Voilà. Léegi bu muy ñëw nag, bi muy ñëw moom Lat dafa jàpp ne Eumeu day xeex se, mooy li ma lay wax nii.
Woo ko ci kaw, jël ko ci suuf.
Waaw, parce que bi Eumeu mimee, Lat dafa waroon def benn recul bu ndaw. Waaw, benn pas rek lay def, bu ko defee Eumeu bu wàccee du fa fekk dara.
Waaw, mais boobu Lac dafa am ay rumeur yu muy dégg.
Waaw.
Lac de Guiers 2 day taxaw, Lac de Guiers 2 du bëre.
Waaw.
Waaw, léegi nag mu ne woon combat bi dina taxaw dëggal boppam. Jour yi mu ñëw taxaw dëggal boppam.
Mais nag lan laa gis foofu? Man xam nga lan laa gis en tant que, bon, man lan laa gis, dama gis ne comme touché ne Eumeu rek, dafa jàpp ne Eumeu day fayu. Moo tax bi Eumeu miimee mu aju rek, Eumeu jël li suuf.
Jël tànk bi.
Waaw, parce que
aussi bi Eumeu jëlee tànk bi, da ngay comparer ñaari action bi Eumeu Sène jëlee tànku Lac de Guiers 2 ak bu mu jëlee tànku Modou Lo.
Waaw.
Ba mu jëlee tànku Lac, Lac dafa bloqué loxo bi, dafa bloqué kii action bi.
Waaw.
Bëgg a rocc tànk bi.
Waaw.
Eumeu guitare ko.
Waaw.
Mu teg ans.
Waaw.
Booy seet diggante Modou Lo ak Lac de Guiers 2, Modou Lo ak Eumeu Sène, Eumeu dafa jël tànk bi.
Waaw.
Modou sexal ko tànk bi ba mu jeex tàkk.
Waaw, c'est que nag champion tànk dañ ko gën a mënante.
Ok.
Tànk dañ ko gën a mënante.
Waaw.
Waaw, ba pare aussi mbër aussi dafay am dafa am mbër yoo xam ne dañuy mën a côté gauche rek.
Dañuy mën a benn wet.
Waaw.
Loolu am na.
Am na mbër yoo xam ne
Am na ay mbër yoo xam ne benn wet bi boo ko fàttee du ñu bëre.
Mu ngi noonu. Am na ñoo xam ne même ñaari wet yi bu ñu ko mënee sax, mais dañoo am bu ñu gën a fort, am bu ñu gën a faible. Gis nga bi ñu gën a faible, bu ñu fa jàppee tànk ñaare, noonu rek lay demee, da nga fay démarrer rek. Mais am na côté boo xam ne buñ la fa jàppee moom, loo man tànk boo moytu suuf ñu teg la suuf. Waaw, loolu day am. Mais am na ñoo xam ne bu dee côté gauche rek lañ mën a ñu, parce que man def naa ko, am na champion yoo xam ne def naa leen koy. Bon, ñu dama ñëw ñu boole maa ñoom, ma ne leen ban bëre, ban tànk ngay bëre? Nga ne gauche, ma ne la tegal ma droite, nga ne non non, gauche laay bëre. Ma ne léegi bu ñu tëjee côté gauche bi rek.
Bu ñu tëjee gauche bi rek nga rek nga cuune.
Ah.
Mbër dugg na fi ci làmb cuune.
Si.
Fekk xamuñ ne benn côté lay bëree.
Waaw.
Te côté boobu bu nit ki étudier ba xam ne kii côté bi lay bëree, bu fàttee côté boobu, mbër mi cuune na.
Mais jeex na, te loolu du fi jeex, parce que fi mu ne nii man moo tax moo leen entraînement lañ fay seete li nga xamul. Mais da ngay gis koo xam ne benn xam-xam bi moom wala ñaari xam-xam, gis naa fi ay ñu fi wax ay champion, te boo xoolee seen biir ñetti kale rek la ñuy am.
Waaw, am na fi.
Fii ñu fi ñoo xamante ne ni dañ nay champion lañ, mais bi ma liiree ñoom seen bëre, Boo xoolee ñetti kale rek la ñuy am.
am na fi.
Yaa ngi dégg? Parce que bëre da ngay barile, parce que loolu moom moo lay mën a génn si yenn situation yi. Parce que instant bi nga xamante ne nii gis naa ligament daane lii, man en tant que adversaire loolu maa ngay liggéey nu ma ko moytoo. Yaa ngi dégg? Waaw, boo bari lee nag, mais mënoo moytu yëpp.
Ça c'est clair.
Ah.
Ça c'est clair.
Su ko defee soo fëggee porte bi ñu ko, parce que kale bu ne am na contre kale.
Waaw, bu sonal sa bopp.
Su ma fëggee Waaw.
Clé boo gis am na contre clé. Ah kay.
Bon.
Kay nga xam ko wala nga ñàkk koo xam, mais clé boo gis am na contre clé.
Voilà, mu ngi noonu. Bon, yooyu boo bari lee nag, su boobaa boo taxawee si kii bi, vraiment yow da ngay féex.
Am na fi mbër yoo xam ne bala ñuy kontaan nga wër leen ndombo.
Waaw, mu ngi noonu.
Am na, gis naa fi ay boo yoo xam ne boo leen wëree ndombo kontaan nañu. Parce que am nañu Clé yi, clé yi, clé yoo xam ne mën nañ la cee daan.
ay clé. Waaw, parce
gis naa fi ñoo xam ne des fois ñoom ñoo lay sexal tànk.
Si pour nga
nga ne nii ngooy ci tànk bi. Yàq nañ la.
Waaw, xam nga keroog rek maa ngi koy wax, parce que am na yombul, dinaa la ko jox fii, parce que dama leen doon wan prise yi nekk si tànk, ñaati ñaati kale moo nekk si tànk. Man noonu lay liggéey. Bon, wan la kale yi si ne, wala boo ko yoree man la ñaati kale nga yor, soo ma wanee su doyul man la des na bi, des na bi, des na bi, ba pare na la boo songee nag lan nga fa am. Yaa ngi dégg, nga wax bu desee man la des na bi, des na bi, des na bi, comprendre nga? Yow imaginer nga mën a tànk mën a song.
Dafa yéeme.
Ah.
Dafa yéeme.
Waaw, te man aussi boo koy seet kenn gënu ma mën a tànk, mais ñi ma daan sumay tànk mun naa leen wàññi. Yaa ngi def, parce que maanaam song moo gën a wóor si bëre. Waaw, te man dama ko bëggoon.
Kii gën di jël initiative.
Waaw.
Moo ëpp sens pour daan.
Mu ngi noonu. Waaw, mais tànk des fois dama lay piéger rek, parce que toujours damay wax ne surtout ponkal nga boo ma jegee man nga jege songa taxaw. Mais boo ma soree, boo dawee dal suma kaw rek, boo moytu dootoo ko dolli. Waaw, parce que punkal bu jógee rek oyof. Waaw. Bon, fii am na champion yu ma ko fi wax ñoo xam ne dama xool seen bëre lañ waxoon pour ñoom sëriñ leen daan, mais dama ne leen sëriñ daanu leen ba seen tànk yi laq leen ko, lii du bëre, toog leen seen tànk yi jëkkante suuf gi. Mais ba ñu ko defee ba tey defe naa ne kii Si.
gis nañ ci résultat. Kan mooy favori diggante Lac de Guiers 2 ak Eumeu Sène?
Moo Eumeu Sène, bon, man mooy li ma lay wax rek, parce que gis nga ñoom ñooñu, Eumeu nag bërekat la. Bërekat la parce que Eumeu day bëre tànk, vraiment day bëre tànk, dafay song. Mais rek day mer. Waaw.
Canaliser mer gi.
Day mer kële côté boobu.
Lac de Guiers 2.
Lac de Guiers côté bële moo pëgg dal. Te aussi bëre dama si sopp dal trop. Waaw, dama sopp dal dal, mais nag Eumeu ëpp sañ-sañ moom. Waaw, loolu.
Waaw, Baye Tam.
Waaw, Seyna.
C'est comme j'ai l'habitude de le dire, ah, série dem ci benn épisode.
Dëgg la.
Yow, c'est la première fois may déplacé wu ñëw seet si la.
Dëgg la.
Tey ñoo ngi fii ci kër gi.
Waaw.
Du ñàkk un jour ma wala téléphone ne la allez, tey entraînement la ñuy dem.
Incha Allah.
Bu ñu demee tamit ñu jàkkaarloog mbëri tamit, là aussi nga def say démonstration.
Dëgg la.
Lépp tamit ñu filmer ko, toog waxtaanee ko, tegaat beneen émission.
Incha Allah.
Mais li ma andi woon ci question tey fii laa koy yemale, lan ngay tàggatoo?
Waaw, sant Yàlla Seyna. Vraiment di ñaanal Seyna Limaamu, Yàlla yokk leer yi mu saawaan baawaan si suñu kilifa yi jiitu, Yàlla yokk seeni leer saawaan baawaan si saabaam yee njoñam yi. Di wax kër diine yëpp maa ngi ñaan jàmm rek di fa am. Waa di ñaan Sénégal vraiment Yàlla defal ñu fi jàmm ju kawe suñu yot, ndax Sénégal dëkku jàmm la. Waaye Yàlla dàqal ñu ay dàqal ñu feebar bi fi am ba ñu mën a dellu suñu activité. Beneen bi aussi di sant suma famille. Waaw, vraiment ñu nekk nit ñu baax. Waaw, benn suma rakk bi toog nii, nekk koo xamante ne daanu ko dama naa lii lépp moo ko dox. Waaw, di ku ma déggal, ku ma yéene, boo waxee mu ne ma day wax sax xamoo sa bopp lii si yow bu nekkoon si man kon heure bi deme na ni deme na ne leen ndeysaan. Waaw, bon, Karim aussi di suma rakk. Moom bon di ay soxnaam, doom yee nekk nii ñu nekk aussi ñoom it ñu baax. Bon, di nuyu sumay soxna. Yàlla def na maa ngi ñaari soxna, mais macha Allah muñal nañ ma. Amit loo xamante ne dama koy tiitroo sëy naa muy doom yu am kersa. Waaw, te jamono bi lëj na lëj boo xamante ne nii Yeneen doom yi nekk ci safaan, yàlla na Yàlla jubal leen.
Amiin baay.
Mais kilifa li koy dalal mooy doom yu nekk ci am kersa, am ak dal. Sëy naa yow it di la sant.
Jërëjëf.
Parce que du tey yàgg nga jàppale. Man loolu man bon lu ma mën a seede la. Ma lay ñaanal Yàlla sa mission bi nga ne nii, yàlla na Yàlla defal la si lu kawe sa njort.
Amiin baay.
Si barke Baye lay si.
Amiin, amiin.
Jërëjëf.
Jaajëf, rafet na. Gars yi, gis ngeen de ni rek la fay demee saa su ne. Tey ñoo ngi woon fii ci Yoff Tongoor, ñëwoon seet si coach Baye Tam nekk fii ci Yoff, créé école de lutte, écurie bu bees tax ñu naan ko écurie Baye Tam, nekk fii ci Yoff. Kon sama gars yi, xamee leen, ràññee leen bu baax a baax a baax waa ji ma ñëw seet si tey, parce que dafa am cër ci làmb, dafa am cër ci làmb, yàgg sonn ci ay mbër. Kon bëggatuma mu dugg ci làmb ji ñu ne kii kan la, mais bu duggatee ci làmb dañ ne coach Baye Tam mi ngi nële, parce que mi ngi liggéey liggéey bu am solo ak xale yi. Waaw, di leen wax que ne xamee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax. Baye Tam bu Yoff moom laa ñëwoon seet si tey, di leen jox dig daje ba beneen yoon rek. Ziar ziarat, jaa ngeen jëf sama gars yi.